الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، القائل في محكم تنزيله: والله يدعو إلى دار السلام ويهدي إلى صراط المستقيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Mbokku Sénégal, mbokku région de Fatick, mbokku commune de Diouroup, ñu ngi nuyu ñépp ci kàddu jàmm Yàlla ak barkeem ak yërmandem, yal na ko Yàlla wàcc ci ñun. Di ñaan Yàlla nuyu gi fekk ñépp ci jàmm. Mbokk yi, jàmm dey dafa nekk loo xam ne Borom bi subhaanahu wa taala ci la woo ñépp, wax ci Alquraanul Karim: yaa ayuha allazina amanu udxulu fi silmi kaafa. Yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen dugg ci jàmm yéen yépp. Loolu woote la, santaane Borom bi subhaanahu wa taala. Mu doon kàddu gu am solo ci nit ki ci boppam, waaye kàddu bu am solo ci ñépp. Nga xamante ne jàmm nag, buñ ko waxee, mooy dund. Moo tax Yàlla keru àllaaxira jàmm la ko tuddee, daaru assalaam. Ba tax na jàmm jooju nag dafa war a soxal ñépp. Te ñun ñi ñu ngi jëm ci élection, moo tax sax ñu yëkkati suñu kàddu di wax ak population bi, waaye di wax ak ñi nga xamante ne tey ñoo samp seen ndend di laaj li nga xamante ne mooy mairie yi. Di leen woo nag, di sensibiliser ñépp ñu góorgóorlu ci jàmm, ndax jàmm ci la ñépp mën a dund, ci la ñépp daal di xëj. Borom subhaanahu wa taala daf ko santaane te dafay des di doon santaane Borom bi subhaanahu wa taala ila qiyaami saa. Kon nekkul ne rek événement moo tax ñu war a waxtaane jàmm, bu paasee ñu delluwaat ci leneen. Dafa war a doon dund, suñu dund lépp jàmm la war a nekk. Jàmm jooju nag, mbokk yi, dafa war a nekk loo xam ne kenn ku nekk daf koy def yëg-yëgu boppam, tàmbalee ko ci boppam, moytu lépp loo xamante ne dafa safaanoo ak jàmm. Élection bi nga xamante ne ci lañ jëm, nit ku nekk sañ na am ku mu faral, ku mu àndal. Bu sànni carte jotee, mu jóg génn këram ci jàmm, daal di wooteel ki nga xamante ne moom la am yaakaar, waaye lépp ñu def ko ci jàmm. Mbokk jullit yi, dëkkandoo yi, doomu ndey yi, ñu ngi leen di woo ci ñu jiital li nga xamante ne mooy jàmm, bàyyi lépp loo xamante ne moo ñuy xañ jàmm ci ay wax ak ay jëf. Bari na ay violence, buñ ko waxee, ñépp dañuy daal di yaakaar ne daaneel ak i toj mooy violence, donte loolu ci la bokk. Waaye violence bi nga xam ne moo gën a tar, gën a metti, mooy saagante yi, tuumaalante yi, waxalante ay wax yu ñaaw a ñaaw jëmee ko ci ay nit. Loolu yaakaar naa ne xelu doomu aadama bu sell, bu mucc ayib, war na naqarlu loolu, war na ñaawlu loolu. Loolu nekkul li nga xamante ne mooy mbirum nit. Nit ki mën nga wax lépp loo bëgg a wax ci jàmm, te doo saaga kenn, doo xas kenn, doo ayibal kenn. Bu ko defee nag, ñu ngi ñaax suñu bopp, di ñaax population Diouroup ci élection bi nga xamante ne def ñoo fekk ñu nekk ay doomu ndey. Nga la way nañ koy def ci jàmm, mu jeex ci jàmm, ndax benn bés la boo xam ne day jàll. Te képp koo xam ne saag na fi kenn, mbaa mu xotti aw deram, wala mu wax ko naka sudul noonu, defe naa bés bi dina jeex, de bés bi dina jàll. Su ko defee, li fiy des mooy mbokkoo gi ak liñ doon boole lépp. Ñoo bokk marché yi, bokku école yi, bokku teen yi, bokku xew yi. Nañuy fàttaliku loolu, xam ne loolu daf fiy des. Lépp lu nit di wax rek, na xam ne tey ki ngay saaga, demb moo la doon organiser, moo ñëwoon ci sa xew, moom nga amanteloon jàmm, moom nga seqanteloon jàmm. Kon ay Ak lu ñaaw xejul seen diggante. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, xam ne lii luy jàll la te Yàlla pare na, noppi na mbiram. Yàlla mooy dogal, désigné na kan mooy nekk ci boppu commune bi. Kon nañ ko def ci jàmm, nañ ko def ci anam gu rafet, te xam ne incha Allahu jàmm rek ci la ñëpp xej. Damay wax rek mbokku population de Diouroup ak képp koo xamante ne ab candidat la, wax ji maa ngi koy jëmee ci sa kaw, te mooy suñu yaakaar ci yéen bi ci gën a jiitu mooy jàmm. Projet bi ñu xaar ci mboolem ñiy yëngu ci ëttu politique, projet bi ci gën a rëy, gën a mag, mooy fexe ba population bi am jàmm. Ba tax na kenn ku nekk ci yéen ñu ngi koy sant mu wax ak ay militants, sensibiliser leen ci jàmm, waaye sonn ngir ñoom ñëpp ñu nekk ci jàmm, ànd ak ci jàmm. Su ko defee ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy bopp bi, suñ jiitalee jàmm jooju rek, njaboot bi dañuy daal di ànd ak ñoom ci loolu. Waaye bu fekkente ne ñoom ñooy njiit yi, njëkkee ko ci seen bopp, su ko defee njaboot bi dañuy def loo xamante ne wax dëgg fa Yàlla dafa daal di ñaaw. Ñu bàyyi xel bu baax a baax ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bi. Ñii ay dañuy yëngu ci wàllu politique, waaye am na ñeneen ñoo xamante ne ay kilifa lañ, ay boromi diine lañ, ak diine bu ñu mën a bokk. Ñu bàyyi leen xel bu baax, ndax diine yi nga xam ne Yàlla mos na ko wàcce, yaakaar naa moom moo nekk fii ci Diouroup. Ab jullit, chrétien ak lu nuroog loolu, ñoom ñoo fi nekk. Amul benn diine boo xamante ne dafay santaane ay saaga ak ay xaste ak ay tuumalante. Benn diine santaanewul loolu. Ngoru doomu aadama demb ak tey mosul santaane ay saagante ak ay xuloo ak ay tojante ay bopp wala sax ay bante. Kenn ku nekk la ngay wax ci sa morom loo xamante ne bëgguloo kenn wax la ko. Su ko defee loolu dafa nekk lu ñaaw. Borom subhaanahu wa taala, boo xoolee misaal bi mu ciy joxe, da koo joxe ci mala bu doy waar, te mooy xaj. Mu ne: "Masaluhum ka masalil kalbi in taxmil alayhi yalhas wa in tatruku yalhas." Moo tax nag warta nekk ab coow, paccoxoo, saagante. Loolu jikko mala boobu la boo xamante ne xaj la. Yàlla nañ ci Yàlla musal ñun ñëpp. Ñu bàyyi suñu xel ak suñu diine yi, fu ñu mën a toll ak lu mën a xew, événement bu ñëw, kenn ku nekk bu jógee këram rek na sol mbubbum diine bi nga xamante ne ci la bokk. Ndax image yi ngay wone, la cay gën a ñaaw mooy diine bi nga bokk, moom lañ lay askanalee. Ab jullit bi war a moytu mu génn ci mbedd di saaga, ñu ne kii ab jullit la. Chrétien bi war na rus génn këram di saaga, ñu xam, ñu wax ne kii ab chrétien la. Kon nit boo amee diine rek war ngaa jomblu lu bari. Te waa Diouroup dañ leen xam ci ngor, xam leen ci teraanga, xam leen ci mbokk, xam leen ci fulla, xam leen ci fayda. Ñu doon ñoo xam ne dañuy sàmmante li nga xamante ne moom mooy mbokk, te loolu moo fi nekk te moo fiy des. Amul benn jàmbur buy jóge feneen ñëw fii bokk ak ñun campagne, wala mu bokk ak ñun xëccoo dëkk bi, wala mu bokk ak ñun leneen ak leneen. Ñun waa Diouroup, ñun ñoo moomal suñu suufu bopp, ñoo moom suñu commune, ñun ñoo fi nekk di xëccoo, te loolu lu démocratie la, lu xel nangu la. Su ko defee ñu daal di bay lépp ci loxo population bi. Su ko defee ñoom ñooy arbitrer, ñu juger, daal di ànd ak ñëpp, wooteel ñëpp. Képp koo xam ne Yàlla tànn na ko sunu kaw, ñu boole ñaanal ko te jàppale ko, incha Allahu jàmm googu sax dak. Ñu ngi ñaanal waa Diouroup, kilifa diine yépp, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen sutura. Kilifa aada yi, Yàlla bàyyi leen suñu kanam, def jàmm ci dëkk bi, def ko ci biti, def ko ci Sénégal, def ko ci biti Sénégal, def ko ci àdduna bi yépp. Duñu daaneel it te waxuñu dëkk yi nga xam ne dañ fa nemmeeku ay violence ak yëngu, saagante, ñaawoo seen biir, lam leen jural tey. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Am na ay dëkk yoo xam ne nit ñi talatuñu ay jàkka, talatuñu ay église, talatuñu seeni tool, seeni ndaw jàngatuñu. Li leen ko xañ mooy ñàkk am jàmm, ñàkk am jàmm. Te yaakaar naa ab ñàkk buñ ko waxee mooy ñàkk jàmm. Koom-koom biñ ko waxee mooy am jàmm.
Ndax lépp ci jàmm lañ koy def. Bu ñuy bàyyi suñu xel bu baax a baax ci ñooñu, yaakaar naa ne amul kenn ku xëy lu dul ne yaa ngi ñaan Yàlla defal la jàmm. Ba tax na suñu nuyoo fii Sénégal, li ci gën a bari, boo taseeg sa mbokk, li nga koy jëkk a defal mooy ñaanal ko jàmm: "Assalaamu aleykum, yal na la Yàlla jàmmal." Kon jàmm boobu nga xam ne dañ koy ñaanalante, war nañu def ay jéego wutali ko. Sunu Borom subhaanahu wa taala jàngal nañu ci Alquran, mu ne: "Wa in janaxu li salmi fajnax laha." Nee na bu nit ñi babbeekoo dem ci jàmm, nee na yow na nga bebbeeku ànd ak ñoom ngir jàmm googu sax. Kon loolu ay tegtal la yu bare bare yoo xam ne mu ngi ci Alquranul Karim, dañu jàngal, di ñu woo ci li nga xamante ne moom mooy jàmm. Naka noonu ab réew wala ab dëkk, saa bu ñàkkee jàmm rek, da ngay gis ne ñàkk na xiiwal bi gën a rëy. Ndax jàmm bari na, Borom subhaanahu wa taala bu ko nettali ci Alquran, daf koy solal mbubbum xéewal ak ni'ma. Moo tax mu wax ne: "Li ilaafi qurayshin ilaafihim rixlata shitaai wa sayf, falyabudu rabba hadha al bayt alladi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf." Xawf boobu mooy dañu nekkoon ci safaanu jàmm, Yàlla génnee leen ci loolu. Mbokk, Yàlla waxaat ci Alquran ne jàmm suñu dépassé woon lu toll ni suuf ci xaalis, mënuñoo fexe bi amal ko sunu bopp. Waaye ni'ma la, xiiwal la, Yàlla moo koy xiiwalal ay nit. Moo tax mu wax ne: "Walaw anfaqtum ma fil ardi jamia", su fekkoon ne joxe ngeen li nekk ci kaw suuf yépp, mënuñu koo am. Mu ne: "Wazkuru nicmatallahi alaykum iz kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaana." Yàlla nee na, na ngeen fàttaliku fu ngeen nekk, na ngeen fàttaliku xiiwal bi nga xam ne Yàlla moo leen ko defal. Xiiwal boobu mooy xiiwalu jàmm. Da ngeen nekkoon ay noon, di xeex suba ak ngoon, bañante, dugante amatul, jëflante amatul, dimbalante amatul seen biir. Man Yàlla ma daa di tappe seeni xol ba boole waat leen ci jàmm, ngeen di seqante ay teraanga, di defante ay njëkk, ba li nga xamante ne mooy safaan ngeen génnee ko seen biir. Yàlla nee na fu ngeen mën a nekk rek, na ngeen sooraale jàmm googu. Kon ci jàmm jooj nga xamante ne kenn amul njëgam, kenn amul pireem, ci loolu laa leen di woo ñu sàkku ko ci suñu biir, waaye góorgóorlu sabablu ko ci suñuy wax ak suñuy jëf, ci suñuy wax ak suñuy jëf. Booy wax, na nga xalaat lii ban jàmm lay am ci population bi. Booy jëf, nga xool lan lay jural population bi, ndax jàmm la. Bu fekkente ne du jàmm, safaan la, nga noppi wala nga bàyyi. Loolu ñu ngi koy ñaan ñépp, ndaw ak mag, góor ak jigéen, ak julit ak chrétien, ak diine bu nit mën a bokk. Ñu ngi koy ñaan fii ci commune Diouroup, ñu góorgóorlu ci bu baax a baax. Yàlla, yal nañu Yàlla jàppale, yóbbu ñu ci élection jàmm, ñu góorgóorlu dugg ko ci jàmm, génn ci ci jàmm. Incha Allahu, Yàlla saawaan baawaan jàmm jooju ci Diouroup ak commune yi nga xamante ne ñoo jege Diouroup ak Sénégal yépp. Yàlla mën na ko, yal nañu ko Yàlla defal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.